Serigne Souleymane danañ ko jox maanaam 40 minutes incha Allah, ndax xataayu waxtu wi. Su matalee 40 minutes yi, ñi si topp danañ leen jox képp ku nekk mat ak juróom. Bu ñooñu àggalee, incha Allah, danañ tëj ak yéen jotaay bi, bàyyi na xaside yi ñu àggale ba guddi gi jeex, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما. Barkeel ku sell. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu àq, te ñaan suñu Boroom Yàlla ñu jéggal ak yërmande ak sutura, barkeb Sëriñ Mbàkke Abdullahi. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi, ni ko Cheikh Bamba Sylla waxe léegi, Sëriñ Basiiru Mbàkke mu baax mi nga xam ne moom lañu ku sell ki booleel, ñu kilifa jotaay bi, te teewe ko mate ko sëkk. Di nuyu Sëriñ Moussa Jaxate mi nga xam ne sëriñ bi moom it cëral na ko lii, ak waa Thiès ak ñun ñëpp, waaye di mbooleem magi taalibe yi, rawatina waa Mbàkke, waa Mbusoo bi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ku ci nekk dañoo war la woon a fekk fi nga ne ñu nuyu la. Xataayu barab bi ak ñu jotaay bi demee moo tax ñu ngi ci jéglu bu baax. Lu ñu def lu dul jublu ci waxtaan bi, ni ko sëñ bi waxee. Am nañu yéene jàngataat yoonu murid. Al iraada mooy lan? Lan mooy muridullahi? Te jamono bii ñu nekk, contexte bi laaj na ko, Cheikh Bamba waxe léegi, jamono laaj na loolu ñu càmbaraat ko, xool ko bu baax. Ixtifaau athaari salafil muridin, murid yu jëkk yi, ana nuñ topp woon Sëñ Tuubaa ak lu leen Sëñ Tuubaa defaloon, ak murid léegi yi. Ñu bàyyi xel ne nag léegi ay xeeti murid yu bari daa tàmbalee am nag. Waaw, loolu moom réalité la boo xam ne xaqiiqa la bu ñuy dund ci réew mi. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, bi mu dikkee, dafa wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuutaay lu mat sëkk. Ni nga xamante ne bii sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al ulamaa warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñooy remplacer yonent yi. Yan borom xam-xam ci kan mooy àgg ci martaba mën a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin? Sëñ Tuubaa la woon. Iraadatu la woote, te iraadatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a woote, mooy ak murid. Ba jàngee Imaamul Ghazali ni leen ne cosaanu murid ci Alquran, suñu Borom wax: wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Foofu la ak murid tàmbale. Saxaaba yi ay murid lañu woon, muridullahi, ñoo bëgg Yàlla, di jëfal Yàlla, di wommatu ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola moo nekkoon iraadatu. Loola nag bi Cheikhul Xadim dikkee moom la yeesalaat. Loola dara jiitu wu ca ak jaayante. Te bi mu daataan ñëw, fekk na réew mi yàqu lool. Booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dagu seef yi, buur yi fam nasaraan. Noonu mu ko misaale, si Musaa ko misaal ko ca Jazaw Shakur ba, ñii defi xaab yi, ñii di ànd ak naar yi, nangam ak nangam. Noonu mu ko leeral ni jamono yàqo woon. Bamba ne maay namagalub lislaam yi, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Loolu mooy ne maay taxawal lislaam. Mu yëkkati xalimam ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Diine ju dul lislaam Suñu borom gërëmu ko. Te loolu nag moom lay beesal si. Ni mu ko beesale ci xoli jullit ñi. Ndax yonent bi salaa salaam ba mu taxawee ci xajjatul wadaa, aj gi mu njëkk aj, mujj koo aj, ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan, boobu la diine mat ci sharia, nga xam ne benn atte dootu wàccati. Waaye nag diine danañ ko beesal ci xoli jaam ñi, mooy bëgg Yàlla, mooy mahabba. Mu tombeek bis bii ba tax ku sell ki bi waxtaan sànq ci ngoon, dégg ngeen ko ni mu ko leerale. Li ñu war a yëg ci bis bi mooy bëgg Yàlla, yëg bëgg gu ñu Yàlla bëgg, waaye yëgit ñun bëgg goo xam ne war nañ koo bëgg Yàlla. Ñaari bëgg yooyu su tasee, nee na mooy radiyallahu anhum wa radu anhu, zalika liman xashiya rabbahu. Muy ngërëmal Yàlla li ñuy sàkk. Te murid yu jëkk yi it ngërëmal Yàlla lañ doon sàkk, dinañ ci ñëw léegi. Moo tax boo ko seetloo ba seetlu ko di xalaat rek, danga naan sëñ Mbàkke mooy jamono. Lu tax ma wax loolu? Jamono tey te la yoon la 14 février, Saint-Valentin. Am ñoo xam ne li ñuy feeti mooy bëgg, mais ban bëgg? Tubaab bu ma saan wax saint, spiritualité la, ruux ya, ruux. Xam nga ñoom ñi ngi woote ak bëgg ci geneen wet. Sëriñ bi ñun xamal ñu ne bëgg ñaar rekk la: bëgg gi ñu bëgg Yàlla ak bëgg gi ñu Yàlla bëgg. Te loolu nag moo ñuy womat ba indi ñu ngërëmal Yàlla. Mu xamal ñu ne mahabbatu ci la maqaama yi yem, ci la xaal yi tàmbalee. Kon ñun amour bi ñuy woote, bi nit ñi woote seen diggante ak ñeneen, dañ koo war a woote seen diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala. Ñu war a sant Yàlla nag ba mu ñu wommatalee ku ko mat sëkk nag, muy Sëriñ Mbàkke Abdoulaye, ci gannaaw ëttub Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu wa arda. Kon taxawaay bi ñu war a taxawaate mooy nañu fexe ba mbëggeel googu ñu bëgg Yàlla dara bu mu ko rax. Te la jiitu ci bëgg Yàlla mooy bañ koo moy. Inna al muhibba liman yuhib mutiu. Ki nga bëgg da nga koy topp. Am na ci nit Yàlla ñoo xam ne mahabba da leen a rey, dañ cee faatu seey ci bëgg Yàlla suñu borom. Te lu waay di ut ci àdduna ci lu baax, bëgg rekk la koy may. Kon bëgg googu nañ koy suuxat bu baax suñu digganteeg moom suñu borom subhanahu wa taala. Te moom nag kuy taxaw la ngir suuxatal ñu loolee. Kon lu ci des Pastef. Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee moom it iraadatu boobu la suuxat ci jaam ñi. Bi mu dikkee sos yoonu murid, muridullahi la wax, waxul muridu cheikhi. Mboolem mbindum Sëriñ Tuubaa doo ci gis muridu cheikhi, mahabbatu cheikhi nag di nga ko fa gis, waaye muridullahi la, bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla nag am lu koy jëmmal. Bu jëkk niñ daan xamee ku bëgg Yàlla mooy ngay jàng alxuraan, ngay julli, ngay naafila, loolu lu baax la. Waaye nit teg la ci yoonu ngërëmal Yàlla, teg la ci yoonu wusul, loolu mooy bëgg Yàlla dëgg. Dootoo amati sa bopp dara, lépp sa borom nga koy jox. Mooy istislaam, mooy jébbulu. Loolu mooy jébbulu. Aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi xubbuhu shughli wa xaajaati wala xafuhu shughli wa xaajaati. Mooy istislaam, mooy jébbulu. Jébbulu nag ci kan la ñuy jébbulu? Ci Yàlla la ñuy jébbulu. Jébbuluñ ci sëriñ bi, ci Yàlla la ñuy jébbulu, ànd ak sëriñ bi. A cheikhu maaya, da ngay ànd ak moom di jaamu Yàlla, mu woon la Yàlla, du la woon maam, du la woon boppam. Aslam, Sëriñ Tuubaa da ko leeral: aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa allazi, ànd ak ka nga xam ne nangam ak nangam, ànd ak ka nga xam ne moom laay tagg, ànd ak ka nga xam ne moom laay nangam te maziyaat. Loolu mooy jaayante. Moo taxoon sunu boroom bi muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi: inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, yubayi'unaka, yubayi'una Allah. Xoolal muqaabala boobu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dox ci diggante bi rek wane Yàlla, waaye du wane boppam moom. Kon sëriñ bi nga xam ne day dox sa diggante ak Yàlla, na la woon Yàlla, bu la bëggee woon boppam, wàcc ko fa seeti keneen. Fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka.
Sëñ Tuubaa nee na ku la woon lu dul Yàlla daw ko, réeral na la. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom da ko motoon sëkk ba ñi mu àndal mu won leen borom, ñu topp ko ci mahabbatu googu yi, waaye ñu topp ko ci njëbbal googu yi. Njëbbal googu nag ci la ñuy waxtaan. Danañ ci laal ci kan lañ war a jébbalu ak lu di njébbal. Nekk fi barab 30 at, 12 at, 20 at, di sëgg ko siggi, di ñuqi, di ñaq, te waxuñu la dara, joxuñu la dara ci baatin wala ci saayir, ndax loola ak jébbalu la. Loolu mat a bàyyi xel la. Doomu aadama dafa war a yeewu, dafa war a nite. Xool nga Sëriñ Mbay Jaxate, ku murit yépp war a delloo njukkal la. Daf ñoo yee. Xam nga num ñu yee? Daf ñoo xamal lan moo di sëriñ, xamal ñu lan moo di jébbalu, xamal ñu lan moo di woote. Te loola ba mu koy wax jamono ji agsi wuñ ci woon, waaye soo déggee wax ci da nga naan tey jii moo tax muy wax loola. Ñépp a ngi woote, ku nekk nga xëcc mbooloo, ñii ngi ànd ak seen mbooloo di tëgg, ñii ànd ak seen mbooloo di fecc, ñii ànd ak seen mbooloo di nangam. Waaye nag ñu xool nag ñun suñu waa ji lu muy def ak mbooloom. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne woote yi wuute ne lool ak woote nag du fi jóg. Kuy wuy ji nay seet lu koy woote ak la muy woote. Kuy def lu yëngu nga jóg, luñ sos nga tàbbi ca biir, doo teewlu, doo teelu mbir moo dégg dem seeti. Ku wut barab beru fa, sos ay mbiram yemu ca, yor wërsëg ak xel mu rëy nag tàmbalee woote, di nettalil xëy bu tey wax ay ngëneel yu mu yor, formé wilaayaam ni del sël boo ko yàqaate. Yorug njabar mbaate ay gàllaaj yu ñàng taxor tey werd zulmaani yoo koy laal ci battoota. Nee na ñi ñett koy wuy ji, muy ndaw lu amul kilifa ak waaju tee ak waaju tey bokkam ak koy wër di mos looti. Ñett rek koy wuy: ndaw ju amul kilifa ak waaju tey bokkam ak ñu koy wër di mos loote. Mu daal di leen defi nag, ñu wër ko nag di ko jay, yaa man di wëg doo moroomam, muy jayar looti. Sëñ Bay Jaxate, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Xoolal ni mu yeewaa jamono, ñuy boo fa kay dukki dukki daw di déglu ndigal, te moom doxul ci ndigal bay war di dégleeti. Mu mujj leen defi dak foog diine teg ko ca kaw, yor nag lu nax nit ñi ngir ñuy gëm la muy woote. Ku ñëw mu fab la mu yor teg ca lu rëy la mu yor, te jooja waaye séddiwul bay war di séddaate. Sëñ Bay Jaxate murid lay waxal de, mu ne kon nit ñi yéen yeewu leen, ndax yeewu jot na bu wér, xàmmee lu baax ak lu ban, xel day xalam tuuti. Cheikh Bamba lu mu sosuloon gannaaw ba waaju ko sos, booy woote it dooma gis man foofu laa féete. Yëf yii fi Bamba ba woon, kuy woote rax ca sa yëf, ma bàyyi la ak yooyu lëf, yooyu yëf, te man ma bàyyee la ak yooyu yëf, ma bàyyee la ak yooyu yëf. Mu ne yëf yii fi Bamba ba woon, kuy woote rax ci sa yëf, ma bàyyee la ak yooyu yëf, te yëm ci yëf yooti, te yëm yëf Sëñ Tuubaa. Kon gis nga moom sëñ Bay Jaxate ni mu leere la woon ak murit mooy lan, ndax ak dagu la ak buuru déedéet. Da ngay dem ci nit mu won la Yàlla, mu won la ngërëmal Yàlla, nit ku baax ko àgg ci boromam. Moo tax Sëñ Tuubaa ba muy wax li anna man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaan xaysu qasada. Xam nga Sëñ Tuubaa moo gën a dégg arab yi. Xam nga mënoon naa wax li anna man adima cheykhan rek yem ci, waaye cheykhan murshida la wax. Ban sëriñ bu lay jubal, bu lay gindi, bu lay won yoonu Yàlla. Sëñ Tuubaa noonu la nekkoon ak mag ñi, da leen doon woon yoonu Yàlla. Sëñ Daaru Asan Njaay, Sëñ Tuubaa da ko doon tërbiye guddi gu nekk daana julli 100 rakk door a nelaw. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo daan na julli kaamilu alxuraan bi ñaari rakk la ko daan def, def na fa 50 at door a faatu. Cheikh Ibrahima Faati wax nañ ne kaamilu alxuraan bi daana ko naafila génn guddi ñaari rakk.
Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay layli wa nisfihi wa sulusihi wa taifatun min alladina ma'aka. Loola la delloo si moom Sëñ Tuubaa. Murit bu njëkk ga loola la woon. Waaye su fekkee dañu dem ba muritug léegi nag ñuy comparé, ko am nagu màggal rek ñu tudde la murit saadix, ñu amagul nag kon kañ la ñuy doon murit saadix? Da nga ginnaaw am diw daa saay saay rek, waaye ab taalibe la, ab taalibe nu muy saay saayee, parce que mi ngi yëkkati xaalis di joxe. Kon kooku maa nga lay nax. Sëñ Tuubaa naxul kenn. Daan na ko wax ak mag ñi seenul nun du ñu nax kenn, waaye kenn mënu noo nax. Kon mag ñi lii lañ lislaam bi set bu sell ci lañ nekkoon. Dañ daan murit bu njëkk ga nii lañ demee woon, dañ daan jàng alxuraan, mooy ñu ñuy def rek. Fajar nga daan yeewu, sëñ Bay Jaxate wax na ko, da ngay yeewu njël njëkk waxtu fajar di fàgguy ngëneel ba jot nodd ga. Fajar ngay jóg naafi la teg sa waqaf alxuraan jàng. Yoonu murit yi jëkk yi laay wax de. Soo jàngee sa alxuraan ba ñu salaatu nga julli suba, werd sama xuus wala dog ba la sëñ Tuubaa jox. Bi mu nekkee ci géej gi sax da daan bind maam Cerno Birahim leetar yi mi ngi ñun, leetar yi bari na suñu blaat boole ko ci mañ moo ab mag bi naan ko diw turam doon werd na ko bàyyi jël wii, kee turam doon werd na ko bàyyi jël. Gis nga di organiser yoon wi. Mooy ne Abdullahi Sëriñ Mbàkke def ku ci nekk ci nit ñi jox na la lu bokkut ak sa morom la ñu yor. Ku nekk am sa laazim nag mu tiim la nag ca kaw, ku ci nekk li ngay werd ci tur yàlla ak li ngay def ci alxuraan su la tiimu doon ca kaw téye ko, kon ba tey seytaane mën na la wala mu këf la, wallahi alazim. Kon Sëñ Tuubaa noonu doon yare dongo yi. Boo nekkee ba julli ci suba jot nga julli suba, boo julli suba ba noppi def seen lawraat, génn dem say tool wala nga dem majjali, boo yooree nga julli yoor yoor. Su tisbaaree wa xabla zuhrin arbaan wa baadaha wa xabla asrin arbaan la baadaha, ñeent gannaaw lu jiitu tisbaar, ñeent gannaaw tisbaar ci ay naafila, ñeent lu jiitu tàkkusaan. Boo julee tàkkusaan boo julee tàkkusaan moom defaat sa werdul maaxuus. Noonu la Sëñ Tuubaa doon tërbiya dongo yi. Ba noppi boo julee timis ba àggal nag def sa naafila juróom-benn rakka. Soo julee gee ba noppi amul benn murit ci jamono yi Sëñ Tuubaa nekkee ci zahir bu ñemee fanaan ba asamaan seet te safa te julliwul ay naafila door def safa witar, amut, xalaat duñ ko woon. Kon yoon woowa nag dana sëñ bi ñuy waxtaan loo ci loolu ñu delloosi ko nun, loolu day dalalaale suñu xel te xam ne nun moom ña nga ca yoon woowee. Ndax ku ci nekk yaa ngi jàng alxuraan, yaa ngi werdi laa ilaaha illallah, yaa ngi naafila, yaa ngi def li nga war a def lépp. Sëriñ Mad Lamin Jóob Dagana moo bind ci Irwaa un Nadim mu di njëkkee nañ daan doxe, mu ne suma amara cheikh, yaani amarahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi tarbiyatihim bil himmati wa waafaquhu ala zalika fa saara bihim ala minhaji riyada bi tajwi wal istixdaam al kasir wal xamla ala zikri al kasiri bil haylala. Haylala mooy laa ilaha illallah, wal qasaid wa dawaami tahara wal i'tizal an innas. Sëñ Cheikh Modou Lamine Diop Dagana nee na murid yu jëkk yi nii leen Sëñ Tuubaa doon tarbiya, da leen daan liggéeyloo, da leen daan xiifal, da leen daan sikkarloo tur yàlla muy laa ilaha illallah, da leen daan jàngaloo ay xasaayid, da leen daan wax ku ci nekk na nga sax ci laab foo toll di yor sam njàpp, ku ci nekk del beru. Murid yu njëkk yéen nii la leen sëriñ bi doon tarbiya. Cheikh Modou Lamine Diop Dagana moo ko nekk. Bañ defee loola it nag, ku ñu jamonoon tel rek ñoo la gën, ñoo la ëppi leer te ñoo la gën a baax. Lu tax? Dañoo am kilifa gu mat kilifa dëgg, am sëriñ bu mat sëriñ. Sa Bamba wax na ko sànq, sëriñ Moussa Ka li mu wax, li tax murid yi bon bari, sëriñ si bon dañoo bari. Moom dong moo ko ñemee wax, du keneen. Ki nga xamante ni ki daa taxaw ne ñëw leen ma yeggale leen, wala ñëw leen ma defal leen ngërëmal yàlla, war na koo mate, wala su ko matewul yow sa jëm bopp yow nga wuti ku ko mat. Ci boo jàngee xikmatu am na ay fatawa, ay laaj yoo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko daan tontu, muy xikmatu bu mag bi seen blaat dajale. Dafa am benn taalibe boo xam ne daa ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke, jox ko ab laaj ne ko ndax su ma amee ab sëriñ, su ma gisee beneen bu ma gën a neex mën naa ko faa bàyyi dem seeti kooka. Sëñ Tuubaa ne ko bala ngaa def loolu da ngay xàmmee ban sëriñ lañ war a jëbbal. Daa di koy xamal ne ko ñetti sëriñ moo am. Moom Sëñ Tuubaa mooy leeral de. Seyxu taalim muy sëriñ bi lay jàngal alxuraan wala mu jàngal la xam-xam, mooy professeur bi lay jàngal.
Cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya. Sëñ Tuubaa nag ne ko cheikhu taalim dafa am ñetti charte. Charte bu njëkk bi mooy na am xam-xam, bu dee alquran la, bu dee xadis, li mu lay jàngal na ko xam. Ba ko ñaareel, na am làmmiñ wu leer wu mu la ko mën a waxe. Ba ko ñetteel, na am xel mu leer mu la ko mën a expliquer. Kii foofu la mën a yem ak yow, mënut a romb fii. Li nga génn sax boo ko laajee du ko xam. Moom xam-xamu zahir la xam. Cheikhu taalim day jàngale rek, mooy ki nga xam ne Yonent bi saa ne xayrukum man allama alquran wa allamahu. Kooku moom foofu la yem, duggul ci baatin, duggul ci leer, duggul ci ngërëmal Yàlla, da lay jàng rek nga daan def. Mooy bu njëkk bi. Sëñ Tuubaa ne ko bu ñaareel bi mooy cheikh, te nag kooka tegtal ba am na ci alquran: falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi diini wa liyanzuru qawmahum ida raja'u ilayhim. Dalil baa ngi noonu. Nee na nag sëriñ, Sëñ Tuubaa ne ko nag sëriñ ba ko ñaareel mooy cheikhu tarbiya. Kii tarbiya, waaye lan lay tarbiya? Lan lay yar? Sa ruux. Lan mooy ruux? Doomu aadama ñaari yëf la: matière, al madda wa ruux. Matière bi mooy jëmm ji ngay gis nii. Ruux gi mooy la ci biir, li tax ngay wax, li tax ngay yëngu, li tax ngay def mooy ruux. Sëñ bi da koy leeral ba tàyyi. Lampe yii di tàkk tey, ci niñ la ko mën a misaale, ruux gi mooy sawara wi tàkk ci biir lampe yi. Su sawara wi tàkk amutoon, lampe yi fay, nangu wut a tàkk, lampe bi du amata njariñ, dañ koy sànni parce que amul ruux. Moo tax doomu aadama su amatul ruu doo tuddati nit, néew lay tudd. Kon madde la ak ruux, matière ak esprit. Léegi nag sëriñ bi nga jébbalu day mën a defar sa ruu, ndax ruu mooy texe, mooy texe, ndax matière bii ci suuf rek lay mujj. Boo jàngee daaliya: shaxsun takannafahu suraya wa sara, fal jismu kuwina min qasisil xrimidi, wa ruuxu kaana nushuuhu wa nuzuuhu min dalika al malai al Ali al amjadi. Nee na nit ki ñaar la, ruu ak matière. Ruu ci kaw la jëm, matière bi ci suuf si la jëm. Loolu tax sukuraat metti, dañuy xëccoo. Léegi nag sëriñ bi nga jébbalu nag, su matee la mu doon sëkk, sag ruu lay defar, ci tërbiya la. Mas naa ko dégg moom ku baax kii, ku sell gi, Sëñ Mbàkke, mu ne doomu aadama bi mu nekkee ruu doo ak seegul ci àddina, juddoogul doonu ruu, am na tur wu mu daan sàbbale boromam. Nee na tur woowee, su nit ki dellusee ci àdduna ba doon mu kàllaf, ku xamul tur woowee mënoo ko àggale ci moom, mënoo ko joxal gërëmal Yàlla. Allahu akbar. Loolu da xam nga ne jàng téere du ko maye. Moo wax loolu ma dégg. Kooku xafisuma sina an dafatiri wala takun an xidmati bi fatiri ci Sëñ Tuubaa waxoon ca la bokk moom. Léegi nag matière bi kon yow ba mu la yitteel, ndax sa jëmm ji soo ko defaree ba mu baax, sangu ba set, lekk ba regg, diwu ba rafet, takk sa montar, takk say weer, takk say jaaro, te sa xol tilim, sa ruu tilim, amul njariñ. Li am njariñ mooy sag ruu di jokkoog malaul aala, sag ruu di jokkoog malakut, sag ruu di yëg Yàlla sa borom, ngay am mahabba. Loola nag kala ko mën a kala koy jox la mooy ab sëriñ bu mat sëriñ. Moo tax Sëñ Tuubaa mu li anna man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaan xaysu qasada. Loolu tax nag Sëñ Tuubaa nag taalibe boobu ne ko nag cheikhu tarbiya moom ay chartam moom ñett la. Day xam bakkan. Bakkan bu ñu ko waxee du cër bii nga xam ne mooy soj de, mooy jikko yi ne ci yow ci yu ñaaw yi. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim summa radadnaahu asfala saafilin. Diggante boobu loolu philosophie yi nga xam ne nekkuñu woon sax ay jullit, xam nañ ko, doonte dunduñu ko. Ñoom li ñu ko tuddee construction ak déconstruction, tafkiik wal binaa, dajji ak defar. Mooy ne sunu borom, saa boo nekkee ci lu baax yaa ngi defar, saa boo nekkee ci lu bon yaa ngi dajji di sànni. Sëñ Tuubaa nag dafa wax taalib yow ne ko sëriñ boobu di cheikhu tarbi daa war a xam bakkan. Xam bakkan bii lan moo tax mu tàyyeel, lan moo tee lu ko tee àgg ci boromam, ban xeetu mooy Yàlla moo tax àggul ci boromam, ban xeetu jikko. Gis nga ko, Sëñ Tuubaa junj na sax lu mel noonu ci Masaalikul Jinaan, fa muy leeralee wala wa sutra li mu taxi shuhrati wa tafdili. Mu ngi koy leeral ci biir Masalik bi ne ki nga xam ne aw ñam da ko bëgg ba ñam bi gàllankoor ko, taqal ruuxam, da koy xiifloo, di ko woorloo. Su ko defee ruuga set sell, mu yeggale ko ci boromam.
Ki nga xam ne dafa nekkoon doomi gër mi am ak rëy, mu jël ko sànni ko ab kopp wala ab këll wala am nangam, ne ko demal liggéey yi, mu am ak woyof, mu yeggale ko ci boromam. Ki nga xamante ne kii lee ko jàppoon moom yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnat. Noonu la daan tërbiya taalibe yi, moo tax ñi mu tërbiya yépp da leen a yeggale. Sëñ bi bi mu fi nekk jamono dafa neexoon, nit ñi am leer, nit ñi dund ci leer, nit ñi dund ci ngërëm. Mooy la shaa'ir ba doon wax naan ata zamana banuuhu fi shabibatihi fa sarrahum wa ataynaahu ala harami. Jamono yi fi sëñ bi nekkee ci zahir booba leer dafa am, nit ñi di ko dund di ko xam, mu nekk ci kaw tiim ñëpp di leen nampatal meewum leer, ne ko Sëriñ Mbàkke ku sell ki di defe. Ñu gëm Yàlla, bëgg Yàlla, dox sunu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu, dafa génn benn bis ci njaareem wala feneen, seen benn jigéen muy joxante góor loxo, mu jooy ba rango ñu tàng jër génn ci bët yi faste ci si sikkim bi, mu ne ba ma dalee dégg ak mooy Yàlla ba tey tey la ci sama bët ma sa dal. Daa gis góor gi jox jigéen loxo rek, bu dellusi woon ci jamono ji nga xam ne romb nañ loxo léegi ñu ngi ci lex fu mu jëm. Loolu moo lay xamal ne ba ñoom noonu la leen sëñ bi defaroon, da leen defaroon ba xamatuñ moom lu bon. Loolu modèle boobu moo war a dellusiwaat te moo tàmbalee ñëw nag ci lu mel nii. Kon war nañoo sant Yàlla bu baax. Ñaareel ba mooy kooku mooy cheikhu tarbiya boobu day xam wujud, day xam asamaan si ak suuf, relation diggante asamaan ak suuf. Doomu aadama léeg-léeg dara dal la te xamoo ne mi ngi aju ci sa diggante ak biddiw yi ci asamaan ak suuf. Loola nag sëriñ bi nga xam ne jébbalu nga ci moom te muy këmat sëkk la ma doon moo koy xam. Xam nga ñun ñii ñëpp ku ci nekk dalay dal léeg-léeg da ngay am ak jaaxle ci sa bopp ci ay mbir ak ay yëf, nga téléphoné ko selle ko ne ko man kat sëñ bi nangam, mu ne defal nangam ki nangam, nga def ko loola dañ am naam amul, mooy loola rek. Moom daa mat sëkk li mu doon. Moo tax ne woon naa ko Mbàkke, man day bu may waxtaanee ci yow rek laay jël exemple, ndax lépp dama koo gis ci yow. Kon ba ko ñetteel mooy maarifatu tasrif, day xamit nag ku ci nekk ni mu lay jubbantee 100 000 doomu aadama. Te loolu jamono sax dafa ñu koo leeral. Yow tey sa portable bi boo ko xoolee di nga xam ndax am na réseau wala amul réseau. Ñun ñi ñëpp tey ko ci ku sell ki jàkkaarloo na xam ndax yow yaa ngi doxam doxu. Soo jàkkaarloo sa téléphone di nga xam ndax am nga réseau wala amoo réseau, ñaata baar la sa batterie bi, ñaata baar la sa batterie, daa wàcc wala wàccul. Ndax ñu nit ku jàkkaarloo ku sell ki rek ndeysaan, moom nag dafa am yërmande te dafa baax te dafa laabiir, da lay xool xam ne yow mii sa batterie wàcc na de, waaye mu rofaat la ko nag sax ci suuf bàyyi la nga dem. Yàlla na ko Yàlla yàggal ci wéral ko. Ñu koy gërëm bu baax. Moo tax ñun ñëpp war nañoo gërëm sëñ Basiiru Mbàkke. Sànq ci ngoon nee na sëñ bi ñun dey cant gi ñu lay sant suñu borom rek lañ koy seereel. Te it nag xamal nañ ne sa jëmm ji saa wu ñu ko gisee lépp lu ñu nekkoon ci ak jaamu Yàlla day dolli ko. Sëñ fi ne ni bu génnee rek nit ñu tàmbalee jooy, moom moo waxuma léegi bu daan waxtaan la ñuy jooy, léegi bu génnee rek nit ñu tàmbalee jooy. Maa ngi jàdd kat ndax newoon na ma bul waxtaan ci man, waxtaan ci sëñ Tuubaa, loolu rek la ma waxoon. Waaye mooy sëñ Tuubaa nag, sëñ Tuubaa de wallaahi. Kon ñetteelu sëriñ bi mooy cheikhu te it nag sëñ Tuubaa xamal ko ne ko it nag ne ko sëriñ boobu it am na dalil ci alquran. Mooy dalil bi mooy wattabi sabila man anaaba ilayya, yoonu ki jeng wut si ma jëm ci man topp ko. Kon ki ñu war a topp, sëriñ bi ñu war a topp mooy sëriñ bi aw yoonu Yàlla. Dafa am ndeysaan ku mu nettali bu yërmande, bu raglu, nit ku baax ku am pastéef ci sëriñam di joxe rek. Benn bi sëriñ bi woolu ko, mu taale otoom Dakar xaw wala fa mu nekkoon dikk. Xam naa yaakaar ngir sëriñ da koy jox ndigal lu am solo lu mu war a def ay jamono. Mu dikk, sëñ bi ne ko waaram maanaam dëkk bi de daa amu doon parabole, ma bëggoon rek comme kii nga wut nga sampi antenne parabole. Waaw, loolu mooy lan. Est-ce que kooka alaaka bi mu am ci digganteem ak sëriñ bi, ndax taalibe bi ndax xam na loolu? Kon moo tax sëñ bay jaxat ne kon nit ñeen yéen ñi yeewu leen. Kon yoonu murid yu jëkk yee nañ daan doxee, ni leen sëñ Tuubaa daan doxloo mooy alxuraan, zikr ak werd ak jaamu Yàlla. Am na ku nettali mu ne dafa am ku mas a ñëw ci sëriñ bi. Bi mu dikkee Daka Mbàkke, man de dama dencoon sama addiya ren ba déwén doon la ko indil. Daal di yëkkati addiya ji fi mu ko ëmb, fi mu ko laxas, daal di koy jox sëñ bi, muy ay dërëm yu nguur. Sëñ bi jël benn xalima bi mu yoroon, sepp ci benn dërëm, di ko falang, di ko falang, moom sax mën nañ ko suul, ñu koy sànni. Ah, lu mu doon Mbàkke? Mu ne mooy dërëm ba nga faroon nëbb ko, man du ma jël addiya ju ñu far. Kooku moom mat la mu doon. Waaye ki nga xamante ne kii jamono ji nga xam ne yow loo dajale rek yóbbu, ñu lay sant ko gërëm. Bépp sëriñ boo xam ne sa taalibe dikk na la jox la addiya, nga di ko sant ko gërëm, yow xamoo luy addiya. Addiya kenn waru cee gërëm taalibe, da nga ko ca war a ñaax, war ko cee dolli. Ku masaana yor sa addiya jëm Sëñ Tuubaa, da ngay tiit ndax dana ko nangoom du ko nangu. Am na benn naar bu nekkoon Ndar, dana ñëw Sëñ Tuubaa di ko indil addiya. Benn bis mu ñëw di ko indil tàndarma, te xamul ndax addiya ji mu jox Sëñ Tuubaa dina ko nangoom du ko nangu. Mu dikk, naar yi dañoo mën a woy, mu takk addiya tàndarma ji ci ngise, daal di ci bind ay bayitam, xam naa ngir kalaame sëñ beeg yooyu, daal di ne: hada wi'aun xawaa tamran li xadratikum an raddiha xiina yuhda xad naha naahi hadiyatun abtaxi wajal ilaha bihi wal amru afdaluhu ma kaana lillahi. Daal di koy jox sëñ bi, sëñ bi daal di ubbi gis bayit, daal di mun jël addiya. Nga xam ne kon ñooñu xamoon nañ kan mooy Sëñ Tuubaa. Kon taalibe bi am sëriñ bu mat sëriñ, bu jógee sax ba dajale addiya di ko def ci poosam di ko yóbbu, day xam kii ndax la mu ko yóbbu yóbbuwu na wala déet. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel ci ndax hadiya dafa bokk ci liy takke diggante taalibe bi ak sëriñam. Moo tax boo amee ko mat sëkk la mu doon, bul ko nuyu mukk loxoy kese. Boo ko ñaanee lu nuyoo loxoy kese sax jaral na na jar sax nga bañ faa dem. Loo am rek yóbbul ko, ndax loola da lay dolli yow. Hadiya lu am solo la ci diggante sëriñ bi ak taalibe bi, rawatina nag sëriñ bi mat sëriñ. Mu ne ko kon seexu tar bi mujj mooy seexu tarxiya. Seexu tarxiya moom nee na boo ko xoolee rek, bu mursid wax na ko: yuzkiruhu llahu ida ra'aahu wa yusilu al abda ila mawlaahu. Soo ko xoolee rek ak yëg yëg Yàlla sa borom day saf Yàlla. Xam nga loolu misaal la. Xam maa ngi wax sànq ne ku sell ki bu masaan di génn bay waxtaan nit ñi day yuux, léegi nag bu génnee toog rek nit ñi tàmbalee jooy. Am na loo yëg sa digganteeg sa borom, mooy relation bi ngeen am, leer gi mu def ci yow, alxuraan ji mu la dox, zikri bi mu la jox, addiya ji mu koy jox, al loolu nga xam ne mooy dox sa digganteeg moom. Yëg-yëg boobu nag ay leer la yuy bàyyi ko ci moom di jëm si ci yow, loolu mooy tooyal sa xol ba ngay jooy te doo ko yëg. Kon yaa ngi dund la saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dund. Moo tax saa boo jàkkaarloog moom rek yëg ko. Seydina Anas wax na xadis bu siiw: maa nafadna turaaba min aydina min baadi dafnihi sallallahu alayhi wa sallam illa wa sha'arna naqsan fi qulubina. Anas nee na bi ñu dencee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu fëggee suñu loxo suuf rek lañ tàmbalee yëg ak wàññi ko ci suñuy xaal. Ndax lan? Gis gi ñu daan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan yëkkati seen xaal. Moo tax daana leen ko wax ni ngeen mel ci man, bu ma toogee di leen wax ngeen dégg ni ngeen di mel, su doon wéy ci yéen da ngeen dem bay saafanteeg malaaka yi ci kaw suuf. Yonent bi daana ko saxaaba yi. Kon sëriñ bi ma sëriñ dëgg mooy loolu. Saa boo jàkkaarloog moom, bu waxee sa xaal da yëkkati ko ci jaamu Yàlla. Ci misaal tey, bu fekkoon ne da nga doon naafi la 30 ràkk, boo yendoo ci sëñ bala nga dem bu wax ak yow, boo demee sa kër 50 ràkk ngay naafi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Su ko defee kon ñu xam ne yoon wu jëkk wa murit yi jaaroon, murit sadiq, mooy yoonu saxaaba yi. Sëñ Tuubaa daan na ko wax. Amma sëñ Basiru Mbàkke ko nettali ci Minanul Baaxil Xadiim: amma taalamuuna anna saxaaba abaukum fi diin. Xanaa xamul ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Ku warmaaloon saxaaba yi la, ku leen fonkoon, ku fonk doxin Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag moo nekkoon xaqiqatul iraada, moo nekkoon dëgg-dëgg iraada. Loola nag moo dem ba tàmbalee raaf. Murid yu jëkk yi nuñ meloon, déglul Cheikh Ibrahim Diop al-Mashari yi, kooku moom ku ne xam na ne ci murid yu jëkk la woon, te day bind. Li mu wax Sëñ Tuubaa ci ay bayit ëpp na junniy bayit. Déglul ni mu décrire, ni mu wasfoo murid yu jëkk yi. Soo ko xoolee sam xel dana dem ci nun. Soo ko dégloo: yaa saadatan xaadatan bil ilmi qad saadu kulla al ibaadi wa diinullahi qad saadu. Ruhbaanu laylin masaabixu zalaami lahum fi sobxi wal masi azkaarun wa awraad.
Cheikh Ibrahima Diop Machad nee na man yéem naa sang yii booba murid yi ànd ak Sëñ Tuubaa lay wax de, ak càng lañ ci xam-xam, kawe nañ jaamu Yàlla yépp. Nuñ leen kawee? Ruhbaani laylin, ay jaamukatu Yàlla guddi lañ. Sax murid yi jëkk masaabiixu zalaami lahum fi subhi wal masi azkaarun wa awraadu. Guddi ak bëccëg, suba ak ngoon dañ daan ay werd yu ñuy werd. Xanaa kon werd yi dellu si na. Te kat bu njëkk moo ne bi ñuy Sëñ Tuubaa bi mu jëlee werdu Cheikh Sidiya, dañ ko doon wax naan safiih. Moo tax mu bind xasidaam gu mag ga, xaalu safihun li sarfi anhumu basari. Moo tax mu dem ci biir nag mu tontu leen in safahu niye fii wirdin axasu bihi. Bu fekkente ne dañ maa deseloo, dañ ñoo jàpp ne man damaa dese ndax damaa jël werdu Cheikh Sidiya, bis dana ñëw ñu xam man ak ñoom ku gën histoire. Histoire àtte na leen. Ña ko doon wax naan daa dese ndax day werd rek. Ba tax bu leen nee ah gars yi dañoo mel ni baaxul di seen lu weex guddal seen kuréel, toogal rek, toogal ba ca kanam tuuti rek dañu xam ñun ak ñoom fu ñu wuutee. Ruhbaanu laylin, ay jaamukat Yàlla lañu woon comme ni ñu koy defee nii. Moo tax mu lu mu ca teg yatluuna dëban kitaaballaahi summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu. Cheikh Ibrahima Diop Machar yi nee na murid yi jëkkee dañ daan jàng téere Yàlla bi, foo toll ñu ngi jàng alxuraan, dañ daan baamu yoonu jàkka ba, summa lahum ilal masajidi tardaadun wa tardaadu, dañ daan dem jàkkaaka ñëw. Ñoom duñ fi toog naan ji jàkka-jàkkee murid la, ji jàkka-jàkkee di jàng, ñoom daawuñ jullee ci lu dul mbooloo. Islaamu daydanuhum wa shukru, islaamu diinuhum wa shukru daydanuhum wa sabru aadatuhum wal kullu sajjad. Noonu la ko toppee, di ko mos, di ko misaal, di ko misaal. Boo xoolee loola, doxin wii rek la lay jox. Kon nga xam ne keneen ku dox weneen dox wu dul doxin wii rek awagoo yoon wa. Sëñ wax na ko sànq ci ngoon seel nee na ak murit kenn du ko judduwaale, kenn du ko judduwaale, da nga koy faggu, dañ la koy faggul, da nga koy jëf ba doon ko. Doomu aadama li nga doon rek, li nga doon judduwaale woo ko, da nga ko bëgg a doon doon ko. Soo doonee maçon da nga koo jàng aw yoon wa doon ko. Soo doonee entrepreneur da nga koo jàng aw yoon wa doon ko. Soo jàngee sëñ, soo doonee sëñ daara di jàngale alxuraan, da ngaa jàng ñu téel la ba nga mën a jàng, mën a jàngale door a doon sëñ ab sëñ daara. Kon pour nga doon murit nag da ngay aw ci yoon wi nag, di julli, di woor, di jaamu Yàlla, di werd, di naafila, di sikkar, ba ngay doon murit. Takunu muridan summa fika irada, fa in lam turid shay'an fa anta muridu. Soo bëggul dara lu dul Yàlla rek murid nga. Mooy sa jëf, sa lekk, sa naan, booy sol yére sax da nga ciy jaa, da nga ciy wut ngërëmal Yàlla. Murid saadi xam daraam du neen. Moo tax bu la Yàlla boolee ku man loola, mat loola, foo toll da ngaa war di sant sa borom subhanahu wa taala. Santati. Ma jox la beneen exemple ci murid yu jëkk yi, Cheikh Adama Gueye. Leetar bu ko sëñ Tuubaa bindoon, lii nag waxi sëñ Tuubaa la. Déglu nag li muy wax sëñ Adama Gueye. Su ma yeggalee di nga xam ndax loolu la ñu ko sell gi doo xam déet. Daf ne ko xamdan liman qad awjaba suala an alladina karihu dalala musalliyan ala rasuli ahmada wa alihi wa sahbihi zawil huda. Hada wa ya adamu ya muridu in kunta nuura rabbina turidu. Yow Adama Gueye, yow murid bi, soo bëggee leeru Yàlla, fa dum ala ibadati rahmani, saxal ci jaamu Yàlla. In kunta wala takun min abidi niswaani, bul bokk ci ñuy jaamu jigéen. Kun muta al annisan bi rabbikal ajib, deel wét li ko sa borom ci sa xol. Wal tamisan ridwanahu takun najib, sàkkul ngërëmal Yàlla, kon ku yow ngay doon ci sa borom. Ba noppi nag ne ko wadum ala al ixlaas wal mujahada, saxal ci sell ak not sa bakkan bi nafsi dahran fa tanaalul faida, soo ko defee da nga am njariñ tey ak ëllëg. Wala takun multafitan illa lima yajzubu qalbaka ila rabbi sama, bul gees lu dul nag luy xëcc sa xol jëme ko ci Yàlla borom asamaan. Mu ne ko nag waluz bi rabbika wa mil ilayhi wattaqihi wattakilan alayhi. Allahu akbar. Waluz bi rabbika, wéerul ci sa borom, wa mil ilayhi, jëngal jëm ci sa borom, wattaqihi, ragal ko, wattakilan alayhi, wakiirul ci moom. Loolu mooy mahabba. Defe naa ne ki ñu àndal loolu lay digle. Ma ngoog. Moo tax sëñ Bay Jaxate ba mu amee sëñ Tuubaa daf ne man am naa lu rëy la ma daan séenoo ko rëbb ba ko wër, am naa ba am lu ma jaaxal, yaa ma jox lu ma doy. Waaw, moom la nu sëñ bi defar rek.
Na ko suñu borom yàggal te saxal ko te dolli koy leer. Kon diggante taalibe murit ak sëriñam day am leer gu fay bàyyi ko. Cheikh Ibrahima Diop Machar dikkaat na bi muy wax ak Sëñ Tuubaa ne ko xamal ko ne ko leer gi bàyyi ko yow ci yow jëm si ci man. Loola defe naa ne ñi doon sëriñ bu ñu ko déggee seenu tax seenu toogaay dañ ko defaraat, ñi doon taalibe bu ñu ko déggee seenu toogaay dañ ko defaraat. Maa li Bagdaada shughlun laa wala faasi inni bi luqyaa Jolof qad bi'tu anfaasi. Cheikh Ibrahima Diop Machar nee na soxlawu ma Bagdaad, soxlawu ma Faas, dew ma fa fenn, Jolof gii laa dem. Ñu ne ko koo fay fekki? Mu ne xaysul xadiimu sawa xaysul muriidu xawaa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi. Xaysul xadiimu xawaa sawa fa sëñ Bamba sax, xaysul muriidu xawaa fa murid ba làqe lu mu làqe sirran yutahiruhu sekk dama koy laabal min kulli ajnaasi ci bépp lépp lu tax. Léegi loolu mooy relation diggante taalibe ak sëriñ. Mu jox la ak leer rek, su la mënta jox ak leer rek ci njar ak teggin bàyyi ko fa ndànk seeti ku la mën a jox leer nga jàpp si njàmm. Te it nag koo gis mu sant Mbàkke rek war maa lal, ndax lépp Sëñ Tuubaa la nag, du kenn. Ñu ngi may xamal ne li ñu amoon ci waxtu daa mel ni kii na, waaye ñu tënk rek mu daal di gaaw. Su ko defee kon Sëñ Tuubaa nag li mu wax ne ab taalibe su bëggee jëriñoo ci sëriñam lu muy fas, ban pas-pas la ciy am, wala tamit lu ma ta bàyyi xel la, parce que ab sëriñ bi nga jébbalu yi nag doo ko jàppe Yàlla, déedéet, kon du baax. Doo ko jàppe yonent bi, doo ko jàppe malaaka, nitu Yàlla nga koy jàppe. Boo jàngee Ibriz bu Cheikh Abdul Aziz Dabakhi, nitu Yàlla bu mag la di ab sufiyanke, dafay nettali ci biir benn xissa bu doy waar. Foofu sax da nga fi yëge yërmande Yàlla ak it yërmande gu sëriñ di am ci ab taalibeem ba xet lee ko noonu ci ab sew-sew. Cheikh Abdul Aziz Dabakh dafa nettali mu ne dafa am taalibe boo xam ne dafa jàppe woon sëriñam Yàlla, gëm loolu, sëriñ bi waar ko ci ba tàyyi, mënta génne pas-pas boobu ci moom. Waaye ba ko Yàlla na may dimbali, ngeen baal ma ci kàddu gi ni ma koy bëgg a nettalee, dafa tëdd guddi gént sëriñ bi di njaalo, ne accam kii kay du Yàlla. Bi mu waxee loolu rek loola dañ ci moom, ca lañ ko roof ngërëm. Gis nga foofa li fi xew ci yërmande Yàlla ak xër ak nanga. Waaye ab sëriñ pas-pas bi ngay am ci moom, Sëriñ Tuubaa nii la ko waxee, nee na amma baadu, ab leetar la bind de, fa innal murida iza arada al intifaa, ab murid su bëggee jariñu, yaataqidu fi cheikhihi, day fas ci sëriñam ne annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi, intermédiaire la digganteem ak boroomam. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon intermédiaire sa diggante ak saxaaba yi, du Yàlla du yonent. Sëñ Moustapha Jaxate mi ngi koy junj sànq ci yonent Yàlla Isa ba muy fénc di layoo ak gaayam ya, parce que dafa dem ci Yàlla, Yàlla ne ko ah yow yaa ne woon sa gaay yi, yow maay yow yaa Yàlla yaa sa yaay. Wa iz qaala Allahu ya Isa ibna Maryam a anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilahayni min dunillah subhanak. Yow Isa, yow yaa dem wax sa gaay yi ne leen man maag sama yaay ñoo Yàlla. Sëñ Isa dafa tiit ne ko subhanak, bu ma ko de, in kuntu qultuhu faqad alimtahu, su ma ko waxee xam nga ko. Taalam maa fi nafsi wala alam maa fi nafsika, xam nga li ci man, xaw ma li ci yow. Ba noppi nag ne ko in tuazibhum fa innahum ibadaka, boo leen mbugalee say jaam lañ, sañ nga ko. Wa in taxfir lahum fa innaka antal azizul hakim, boo leen jéggalee it yow yaay jéggal, yaay xarit. Daal di cay génn moom ba set wecc rocc ko. Moo tax ab sëriñ day dindi tuuma nag. Moo tax taalibe bi nag Sëñ Tuubaa mi ñu topp ñun ñëpp nee na ku bëgg am pas-pas sa digganteeg sëriñ, pas-pas booy jëriñoo, jàppe ko ki dox sa digganteeg Yàlla di la yeggale ci sa borom. Boo ko jàppee yonent, boo ko jàppee Yàlla, saa boo ko defee rek bokkaale. Te Sëñ Tuubaa nee na wa shirku laa yughfaru laa yukaffaru illa bi tawbatin nasuxi tujbaru. Sëñ Tuubaa nee na bokkaale kenn du ko jéggale, kenn du ko kafaara, tuub rek moo la koy mën, moo la koy mën. Xam nga bàkkaar yu ndaw yi soo ko defee, soo jéggaloo Yàlla jéggal. Yàlla sax mën na laa jéggal ba noppi soppi say bàkkaar def ko aw yiw. Ulaayika yubaddillahu sayyi'aatihim xasanaatin wa kaana llaahu gafuuran rahiiman. Waaye loolu bàkkaar la. Waaye bokkaale, Sëñ Tuubaa nee na ku ko def tuub dong moo la ci mën a génn, waaye jéggalu mënta tax ñu jéggal. Su ko defee kon ñu rafetal pas-pas daf ci am solo lool, ci am solo lool. Sëñ Mbàkke moom leeral na boobu ne Abdullahi, jaamu Yàlla, Abdullahi, Abdullahi dafa leer nañ. Sëñ Tuubaa Abdullahi, Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimun sumatu Muhammad. Su ko defee ñoom dañuy xam loolu. Kon nag pas-pas boobu moom la war a am. Su ko defee nag ki ñu toppit nag, Sëñ Tuubaa ne wa wajabat taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisuul min ru'asaai diini zil kamali man laa yura minhum siwal jamaali. Sëñ Tuubaa nee na ki ñu war a topp mooy ki topp aw yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax leeral na ko ca Masaalikul Jinaan: fa man li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi xoqa lahu an yuttaba. Ki boole fiq ak tasawuf la ñu war a topp. Xam Yàlla, xam sharia, di la orienté sa diggante ak sa borom, di la orienté sa diggante ak sharia, kooku moom la ñu war a topp. Léegi nag jamono nag bu demee ba tàmbalee yàqu nag, moo tax war nañoo toogaat si, moo tax Sëñ Mbàkke li lu am solo ñu jàngataat yoon wi, ndax am na beneen tax, am na ay taxaddi, ay défis yu taxaw suñ kanam. Xam nga barki démb lañ fi caricature Sëñ Tuubaa. Lan moo waroon taxaw balaa looloo am? Am na beneen taxawaay bu sëriñ si ak donga yi waroon a am ba loolu du am. Benn am na ñu naan Jeune Afrique nañ ko fi jëlee, mais bu ñu fi jëlee Jeune Afrique mu bañ fee duggati, beneen journal mën na koo génne bu dul Jeune Afrique. Le Figaro mën na koo génne bis wala Le Monde diplomatique, ku ci xam. Kon loola la koy sàmm mooy ku nekk taxaw ci aar l'islam, aar yoonu Sëñ Tuubaa wi. Ñaareel ba, jihaad a ngi taxaw ci suñ kanam ak terrorisme. Barki démb rek bu yàggul la jihadiste yi di màbb bàmmeel yi ba ak si Mali, màbb fa ay bàmmeelu nit Yàlla. Kan moo ñu wax ne jëm si wuñ Sénégal? Te récemment ci presse bi yaa ngi dégg benn jihadiste bu nekk Libye mu ne mi ngi waajal attaque bu mu bëgg a def pour yoonu murid. Information yëpp yooyu dañ ciy war a bàyyi xel. Su ko defee sëriñ si xam ne loolu mi ngi taxaw ci seen kanam, wala boog mi ngi taxaw ci seen kanam. Nun donga it ñu mat cee bàyyi xel loolu, xam ne àdduna moo demee noonu ak politique bi it nag, ak ubbiku muy mondialisation bi ubbiku am ci àdduna bi. Loolu moo tax ñu bare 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 ci ñi nga xamante ne bii ay kilifa lañ waroon doon, kilifa yi diine, dañuy perte, dañuy yoon wa ñu waroon a am dañuy jaaxle aw wenn yoon te duñ ko yëg wala duñ ko tey. Lu tax? Parce que madda moo tax, matière. Bëgg nga oto bu rafet, bëgg nga salon, bëgg nga nangam, te bu jëkk loola ku ko masaan bëgg la la koy may mooy tool ya wala jur ya moo ko daan may. Su ko defee yow boo amee say tool, am say jur, boo am taaliba dikkee bu leen di loon téeméeri milliards it da nga ko wax dëgg, wax ko Yàlla. Waaye li olof naan ko ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Mennum Sëñ Tuubaa moo fi nekkoon mat sëkk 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 la mu doon, nga xam ne du def nii, du def nii. Léegi nag bu ñu demee ba jamono tàmbalee soppi ko nag, lii dañ ko war a waxtaane waat nag, war koo tegaat ci yoon, parce que buñ toogee rek naan sëñ bi daa waroon na, sëñ bi daa waroon, te fekk nun ñoo waroon na def lu mat a bàyyi xel. Te it nag àdduna bi ubbiku na ubbiku goo xamante ni kii gis ngeen barki démb ñu ngi fi wax mbirum borom ñaari tur yooyu, ñëpp na tekk, ku ne di xaar di déglu sa morom. Te l'islam lañu attaqué, te l'islam moo ñu fal ñun ñëpp. Sëñ Tuubaa nee na bu du woon ak l'islam ak alxuraan du ma fanaan ci àdduna ñaari guddi. Ñu dellu si waat loolu te wattandi ko àdduna bés bu set ku sell ki daf ñuy sànniloo àdduna ci àll ba. Àdduna sëñ Bay Jaxate wax na ko moom day saan ku mot di jàng ay waxam la, dalay dolli, dalay yee, dalay xamal sa bopp, dalay xamal dundin mag ña, waaye dalay xamal it li fa nga war a jaar. Bu àdduna jaxasoo ne àdduna moo di kër ak seytaane, maa la ko wax, bis boo xëyee jekk ngir daw lor ñu fekk si la. Te donte sax boo tëjee say bunt mucc ci lor, nga wax ne tan, waaye boo dee tëj ñu fekk ñu fëgg si la. Te donte sax bëgg Yàllaa tax ñu dikk fi yow, kon Yàlla dimbali la sëf te dimbali la. Boo nee damay jàpp saa njàmbur gi tey duma wax, seytaane daw dal di fab nit ñépp xëpp si la. Ñuy soow a kay jëw a kay waxtaane kay waxi fen, soo àndul ak ñoom it ngay déglu loolu safu la. Te xam ne dégg lu bon ak mooy la boo ko teyee, kuy def lu bon ak a wax nag kenn yéesatu la. Man xaw ma luy pexe tey, man xaw ma luy solo tey, ay daj na àddina jii loo daw dawit rawu la. Seytaane, àddina, bànneex ak bakkan ñi ngi nii gembul la ngay kenn ñuy mbooloo te yow yëgu la.
Say noona ngi, yaa ngi nii, boo kër këree ba ñu daw, loo mën di sàkku lu réy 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 mu jàpp di la. Mooy li sëriñ bi wax rek saa su nekk: wattandiku seytaane, wattandiku bànneex, wattandiku bakkan. Yooyu mooy yiy gàllankoor. Kon mbokk yi, defe naa li ma cërale woon ci ay waxtu jeex na. Damay jégglu fii, waaye di tëje soññi sama bopp, di soññi mbokki taalibe yi ci jëmm ju baax ji nga xam ne suñu boroom dafa ñoo boole ak moom. Man bi ma defee sama analyse, xam jàpp naa ne, xam nga wér na wala wérul, waaye jàpp naa ne ñaar moo ci mën a jariñ doomu aadama: Pastef ak teggin. Ah, kon alhamdulilah ba mu koy wax fekk ma gëm naa ne Serigne Mbacke parce que lépp a nga ca moom. Fi mu ñuy jaarale ba ñu am ngërëmal Yàlla, leer na ko nañ, wax na ko tey ci ngoon, leer na ko nañ. Kon li ñun tey li ñu tase mooy aw ca yoon wa, am yar ak teggin ci suñu diggante ak moom, waaye am Pastef. Pastef bi mooy li mu la jox di la ko defloo, bul yokk, bul wàññi, bul bàyyi, bul tayel, bul yokk. Teggin yi muy suñ teggin yi ñu war a am suñu diggante moom bu ñu toogee ak moom. Duy teggin sax ab taalibe toog ak sa sëriñ muy waxtaan di la jëmale ci sa borom, sa téléphone ne kar sone. Su ko defee mu dagg nag. Te ñoom ni ko Sëñ Tuubaa waxee, Junayd bi biñ ko laajee maa lawnul aarifi billah, mu ne kaa'inun baa'in, day nekk fii fekk nekku fi. Mooy li Sëñ Tuubaa di junj ci xoqa: yaxiibu an kulli kawnin lil mukawwini za nuurin azimin wa sirrin min ghuyubaat. Yaxiibu an kulli kawnin, day fàddu fi ne mi ngi fi wante nekku fi. Yaxiibu an kulli kawnin lil mukawwini, mi ngi ak ñun fii di wax, waaye ma nga ak boromam, ma ngay lijjanti ay leer ak yërmande ak ñu muy defal ay taalibeem. Yooyu yëpp nag daje ci moom, mu wëlbatiku nag di la sottiwaat ay leer ci ay waxam ak la muy settantal ak la muy teewlu, te yow yëgoo ko. Nga jekki-jekki sa téléphone ne kar téléphone. Loolu gëm naa ne wala jàpp naa ne bokkul ci ay teggin suñu diggante ak moom, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yéen a ma ko gën a xam. Yàlla nañu Yàlla saxal ci ab ëttam bu baax a baax. Nee na sëñ Saar, nee na sëñ bi nee na yar ak teggin ak bañ a yàkkamti, ak bañ a yàkkamti moo lu waay am ci lu baax rek moo la koy may. Inna laaha, suñ borom du yàkkamtiwul. Yàlla nee na sa urikum ayaati fala tastaajiluuni, dinaa leen woon samay kéemtaan waaye bu leen ma yàkkamti. Sëñ Tuubaa nee na yàkkamti foofu laay tëje, ci juróom dong lay am. Juróom dong lañu war a yàkkamti, lu dul juróom boo ko yàkkamtee seytaane la. Wa kullu ajalatin min asheytaani lakinnama xamsun min arrahmani tazwiju bikrin adrakat kuf an raxib wa misluhu xadaau daynin qad wajab tajhiizu mayitin wa qiraa dayfin nazal wa tawbatun min kulli danbin qad xasal. Juróom yi la ñu war a yàkkamti. Tazwiju bikrin adrakat kuf an raxib mooy nga am sa doom ju jigéen, am ku ko bëgg soxna, bu fa nekk di ko laaj dara, gaawal may ko ko yàq. Wa misluhu qadaa'u daynin, soo amee bor te njëg loo ko war a fay mi ngi sa poos, yàkkamtil gaaw fay ko. Tajhiizu maytin, waajal ko fi bàyyi ko, nañ ci gaaw. Wa xiraa dayfin na sax gan gi door a wàcc, gaawal may ko ndox, gaawal toggal ko mu añ, yàkkamtil loolu. Wa tawbatun, ak tuub, boo defee bàkkaar gaawal tuub yàkkamti. Nee na Sëñ Tuubaa nee na juróom yi dong lañ yàkkamti, lu dul juróom yi soo ko yàkkamtee rek seytaane. Yàlla na suñu borom defal ngërëmam. Yàlla nañ yàgg ci ron keppaar ku sell ki. Li mu bëgg ci ñun lépp suñu borom Yàlla na ko ko defal te yàggal ko fi te wéral ko fi. Sëñ Basiiru, suñu kàddu ci kàddu mbooloo mépp, booy jeeju ku sell ki, na nga ko xamal ne ko nañu dimbali ba diñu jéggal suñuy rëcc rëcc suñu diggante ak moom. Ak xam matalaguñ ko, mënuñu ko sax matal, waaye ay nit ñu lompañ lañ te bëgg nañ Yàlla, bëgg nañ ngërëmal Yàlla. Nanu sarax ba lépp loo xamante ne lii ak lompañ lañ suñu diggante moom rek, Yàlla nañu ko jéggal. Kon nag loolu kàddu yooyu la ñuy tëjee. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.